Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Maa ngi doog a yeewu léegi, damay dem football. Su ma footballee ba ñëw nag, ci laay doog a defar classement équipe bi, wax ak Alioune Seck. Li jot a xew démb dëgg la, maa wane samay koy, gis naa message yépp. Fan si maa ngi jéggalu, di jéggalu Waly Seck, di jéggalu Waly Seck, di jéggalu Waly Seck ak képp ku bokk Ramdaan ak sama yaay ak sama fans yi may bëggee. Bu ngeen gisee ma génnee sama koy, mooy dan maa tuumaal loo xamante ni defuma ko, te nee na leen man Capo bu ma kenn suturaal. Ko am samay vidéo yu leer, génnee ko, mais di ràññee ay kanam di nëbb, ñu naan Capo la wala du Capo, moo tax ma rocc samay koy. Dèjà man damaa wow, yaa ngi dégg, man ay yax kese laa yii, ay bara awma ci dara, quiz rawatina loolu. Mais booy tuumaal nit nga tegal ko fa lu leer. Ni ma justifié woo nag moo baaxul, ñépp loon noonu ma meree. Maa ngi jéggalu bu baax a baax, di jéggalu Waly Seck bu baax. Mais xam nga rek, ba tey man maa ngi nekk en l'aise, di cool, je happy. Maa génnee samay koy. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Maa ngi doog a yeewu léegi, damay dem football. Su ma footballee ba ñëw nag, ci laay doog a defar classement équipe bi, wax ak Alioune Seck. Li jot a xew démb dëgg la, maa wane samay koy, gis naa message yépp. Fan si maa ngi jéggalu, di jéggalu Waly Seck, di jéggalu Waly Seck, di jéggalu Waly Seck ak képp ku bokk Ramdaan ak sama yaay ak sama fans yi may bëggee. Bu ngeen gisee ma génnee sama koy, mooy dan maa tuumaal loo xamante ni defuma ko, te nee na leen man Capo bu ma kenn suturaal. Ko am samay vidéo yu leer, génnee ko, mais di ràññee ay kanam di nëbb, ñu naan Capo la wala du Capo, moo tax ma rocc samay koy. Dèjà man damaa wow, yaa ngi dégg, man ay yax kese laa yii, ay bara awma ci dara, quiz rawatina loolu. Mais booy tuumaal nit nga tegal ko fa lu leer. Ni ma justifié woo nag moo baaxul, ñépp loon noonu ma meree. Maa ngi jéggalu bu baax a baax, di jéggalu Waly Seck bu baax. Mais xam nga rek, ba tey man maa ngi nekk en l'aise, di cool, je happy. Maa génnee samay koy.